Saa su ne mbégteeg ca waxte la ñu àndal di feggoog yéen ci xibaaru bés bi. Amee internet dal leen ak jàmm. Lu ci gën a fës bokk na ci rek ab waay bu ñàkkati bakkanam ci sàggante fu docteur yi gannaaw la nga xamante ni moo xew ca diwaanu Louga. Bi la yoon nag ca district bu Passy la dal di xewee. Brigade de recherche bu Mbour daal dinay teg loxo Maodo Pouye. Moom moomee nag nee nañu daal moom mooy rek convoyeur immigrant clandestin yu bu gën a mag ca boobule gox. Nag lañ ko tegee loxo, lépp dinañ leen ko xamal. Kawteef dëgg daal dinay am ca infirmerie des eaux et forêts. Foofee nag benn infirmier militaire moo fa door door yu métti collègue am ba nga xamante ne ni dafa ëmb ba dal di toll ci 5 weer. Langue politique bi dinañu si xuus. Ña nga xamante ne ni ñooy ay maire yu fale ci kujje gi ñoo ngay wëy di buuba seeni bagage di wuy fekk ji njiitu réew mi Macky Sall. Ana kan moo demaat? Dinañ leen ko xamal. Ki nga xamante ne ni moom mooy maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias, fi mu ne nii bëgg-bëggam du lenn lu dul daal gisee ak rek toog ak kile di njiitu réew mi Macky Sall. Ana lu waral rek mu bëgg boobu lay gisee? Barth daal dina koy xamle. Beneen membre daal dinay ñëw dellu ci coalition ku jégile di Yewwi Askan Wi gannaaw ba mu amee ñu dem, am na kenn ku mag ka nga xamante ne ni ñëw na daal di leen di fekk si. Kooki kan la? Lépp dinañ leen ko xamal. 27 ci weeru avril la mot 100 bés ba ñu tàmbalee di jëfandikoo TER ba ak léegi. Ñu lancé ko 10 fan ci weeru janvier. Jëwrina bu ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi di Mansour Faye biral na bilan wu rek étape TER bi ca ba ñuy amal conférence de presse nguur gi. Meeru Ndakaaru di Barthélémy Dias taxawul ngir deltu gannaaw si lu ñeel la mu recruter ca ville ba ancien capitaine gendarmerie bi la di Seydina Oumar Touré ak activiste bi la di Guy Marius Sagna. Moom nag Barth la mu ca xam ne dinañ leen ko xamal, waaye itam tontu ga nga xamante ne nii daal dina koy tontu cour d'appel bu Dakar buy sàkku daal ci ville bi ngir mu xoolaat ñu nekk ci bureau am gannaaw ba ñu ne respecté wul li nga xamante ne nii moo di wàllum parité bi. Photo Adji Sarr bi nga xamante ne nii mu ngi wër réseaux sociaux yi jur na réaction ñu bëri, ku nekk nga yéey di ca yàbbi. Boobu lee nataal nag ana nan la bindoo ba tax ku nekk di cay addu wa ilaa ku nekk di cay samp ay laaj? Lépp dinañ leen ko leeralal laataa ñu siy toftal xibaaru tàggat yaram yi ñu koy ndar keppe. Mbokk yi, li la moo ci gënoon a fës ci xëttu xibaar yi. Bu ngeen taaxi loonees tuut gannaaw bàkk bi ma feggoowaat ak yéen si lu ñeel yaatal wi. Mu ngoog, nuyu naa leen bu baax a baax yéen ñu ñuy teewlu waxtu wi temb di taataan seen ay xibaar yu weex te wër file ci Seneweb. Keneen daal dinay ñàkkati bakkanam ci sàggante fu docteur yi gannaaw la nga xamante ne ni moo xew ci diwaanu Louga. Bi la yoon nag ca district bu Passy la xewee. Ku ñuy wax Moustapha Cissé moo fa ñàkk bakkanam gannaaw ba ñu sàgganee ci ay mbiram ba noppi bañ ko jël en charge. Naka noonee la si kenn ci ay xaritam defee sorti xam ne ni xaritam bi dafa def malaise, 1h50 ñu évacué ko. Laata loolee la ñu woote ca hôpital ba, ñu ne ambulance amul, ñu jël woto yóbbu ko. Ba ñu demee ba nag yegg ca biir hôpital ba, fekk ñu fa nee na médecin, benn infirmière la ñu fa fekk ak benn agent de santé. Naka noonu la ñu dugalee Moustapha Cissé ca salle ba. Infirmière ba dal di woo médecin ba, mu ne leen du mën a ñëw ndax assuré wul intérim bi bés boobee. Naka noonu nee na fu ñu woote daal ñu nekk leen këyitloo waroo ñëw, maa war a ñëw, waruma liggéey, diwa war a liggéey. Naka noonu nee na la ñu jëlee malade ba yóbbu ko ca benn clinique, waaye nag ba ñu yeggee la médecin ba fa nekk daal di rek constaté génnub àddunaam. Gannaaw loolee la ne li lee dugguleet mbir yi ni mel yàgg na am ca boobule hôpital bu Passy. Saa su ne daal dañuy werante waruma def, kile mooy def ba ay bakkan di cay loru. Accident bu métti daal dinay am talaata bi la ñu génn ci yoonu Njaañ Guet Ardo bi ci boy tolloog poste de santé bu Guet Ardo nekkee ci arrondissement bu Koki, département bu Louga. Benn auto particulier Allo Dakar bu rek Massamba Ba, ay atam toll si 20, doon dawal moo fa mbëkk benn paa bu ay atam toll si 90, di wuyoo si turu ba Ajuma Ba. Bu ñu sukkandikoo ci ab source bu jege enquête bi, paa boobee di Ajuma Ba, ay atam toll si rek 90, da doon jéggi tali ba. Naka noonu ne nag la ko woto ba tëlee, la mu jëlee cay gaañu gaañu yu garaaw laata mi mujjee ñàkk bakkanam gannaaw ba ñu ko évacué ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Gendarme ya nekk Kokki wàcc nañu fa mbir mi amee, dal di def constat bi. Ka doon dawal woto ba nag defeere nañu ko démb ci alxames gi ca parquet bu Louga ngir faat bakkan ci lu dul sab teyeef. Brigade de recherche bu Mbour daal dinay teg loxo Maodo Pouye. Moom moomee nee nañu mooy convoyeur immigrant clandestin bu gën a màgg ca boobule.
Gox ca quartier Tefes la ñu ko dal di jàppee. La ñu koy toppee nag du leen lu dul trafic de migrants, homicide involontaire ak yi ni mel. Maodo mi ngi jamono jilee may wax ak yéen ñu tee ca brigade de recherche bu Saly, ñu war ko présenter procureur tribunal bu grande instance bu Mbour. Ci fàttali, ndaw bi lee di Doudou Faye, ay atam toll si 14, ci benn ci ay tukkeem la ñàkkee woon bakkanam. Waajur bu góoru xale boobee daa bëggoon a doomam joojee nekk footballeur, tax mu yeboon ko ca gaal ngir mu tukki, mu jural leen musiba bi ni mel, tax moom moom sax ñu tëj ko ca 2 weeru kaso lëmb. Ab soxna bu bëgg yaayam rek wër gannaaw ba mu tawatee, moom moo dal di fàtt ab mara ngir mu fajal ko ko. Mara ba di wuyoo turu Mamadou Ba, waaye moom moomee deful daal lu dul tëddee doomu ndaw soosé. Bu weesoo loolu, mara boobu ay atam toll si 30, duux na tamit lu toll ak 900 000 francs CFA ab comptable ba nga xamante ne ni clientam la. Moom nag mujjee nañu ko teg loxo, fekkoon mu rek fàkkoon nag Aïssatou Dia, doomu ka ko defaloon lu baax di Khady Diagne, gannaaw ba ñu mujjee rek di bëggante. Naka noonu Mamadou Ba janoon nag waa tribunal d'instance bu Kaolack, ñu koy toppee charlatanisme ak escroquerie. Mamadou Ba mu nangu nekk ne moo def yenn mbir ñu koy tuumal. Am na yenn ya nga xamante ni da ko weddi ba tëdd ci suuf, waaye teewul ñu daan ko ca 2 atub kaso ci waxtu ba ñu bàyyee corom bi. Kawteef daal dinay am ca infirmerie des eaux et forêts. Benn infirmier militaire moo fa door door yu métti collègue am bu ëmb ba toll ci 5 weer di Aïssatou Mballo. Khalifa Balde nag duggul leen muy def yi ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci ay seede yeneen i collègue am, ngir ay ñagaso yu am seen diggante la dooree dóor yu métti soxna sosé ëmb ba diis, tax daal mu dem hôpital, docteur ya defal ko sa certificat médical 10 fan. Naka noonu, ngir wàllum cause des blessures volontaires, Aïssatou yóbbu na Khalifa Balde fa mbaxane doone benn gannaaw ba mu ko plainte ca tribunal d'instance des flagrants délits bu Ndakaaru. Ñu xuus ci langu politique bi, waa wàllu ñu ngay wëy di buub seeni dëbës di woon gannaaw waa rek coalition ku jege tey fekki njiitu réew mi Macky Sall ak tamit ay meeru coalition PDS. Gannaaw ba juróom-ñetti meeru Yewwi Askan Wi fekki jee mouvance présidentielle bi, El Hadji Amar Lo Gaydel moo leen dal di feelu di meeru Sangata Guet nekkee ca département bu Kébémer. Gannaaw ba ko njiital Benno Bokk Yaakaar bi doxee, ñu falaat ko nag ci bannière wàllu Sénégal 23 ci weeru janvier. Meeru Sagata bi talaata 26 ci weeru avril atum 2022 la ko njiitu réew mi Macky Sall dalal. Si njeextalu waxtaanam beek nag, njiitu réew mi El Hadji Amar Lo Gaydel daa décidé ànd ak mouvance présidentielle bi gannaaw ba mu ko yëgalee ay militant wam. Lan mooy juddu ci audience bu njiitu réew mi Macky Sall ak Cordel Assane Dia? Ab laaj gu ñu samp la. Meeru Bambey bi dem na ca palais moom it gisee ak njiitu réew mi Macky Sall, te ci Yewwi Askan Wi la bokk, tax rek laaj yu bëri daal di cay juddu gannaaw ba ñu njortee ne moom it day waaja woon gannaaw Yewwi Askan Wi dem àndi jeek njiitu réew mi Macky Sall, ndax ba ñu amalee élection locale yi ba si ëllëg sa la ñu tàmbalee nemmeeku ay transhumance yu dul jeex. Ci fàttali, njiitu réew mi waxoon na ni yeneen maire dinañu jóge ko ci kuje gi fekk si ko. Ba xam ndax meeru Bambey bi dafay dem fekk njiitu réew Macky Sall wa ilaa dafa dem ba noppi, dinañ si am lu leer bés yuy ñëw. Gannaaw ba ñu ko falee maire bu Ndakaaru, Barthélémy Dias xamle woon na ni tàllal na loxo pouvoir bi ngir rek lu baaxu capital gi. Taxawaayam boobee nag Barthélémy Dias feddaliwaat na ko alxames bi la ñu génne ca ba ñuy amal réunion conseil municipal, gannaaw ba mu fa xamle ni dafa bëgg a gisanteeg Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos bu biral bi le xibaar, meeru Ndakaaru bi dafa bëgg a diisoo ka njiitu réew mi ci lu ñeel jafe-jafe yu ville bu Ndakaaru am si na muy doxee. Lu war luy waral nag seen ndaje gi bokk na si tamit wàllum fiscalité ngir wàllum évasion fiscale. Ville bu Dakar si lu ñeel foncier bi am na rek effort yu bëri yu mu war a def lëkkaloo seek ay service trésor, mu xamle ko moom maire ba di Barthélémy Dias. Beneen membre daal dina ñëw dolleeku ci coalition kujje gu mag gi di Yewwi Askan Wi. Kooku nag du kenn ku dul Adama Gaye, ab taskatu xabaar bu critique lool ci régime Macky Sall bi. Moom moomee nag daal dinay fekki Khalifa Sall ak ay ñoñom ngir participer ci élection législative yi. Gannaaw loolu, Adama Gaye daal dinay sàkku ci Sénégalais yi ngir ñu ñaanal réussite bile entreprise politique. Kàddoom yi lee mi ngi ko yëkki ci ab bataaxal ba mu xaatim daal di koy biral ci Facebook.
27 ci weeru avril la moo 100 bés ba ñu tàmbalee jëfandikoo TER bi ak léegi. Ñu lancé ko 10 fan ci weeru janvier. Jëwrin bu ñu dénk wàllum dem beek dikk bi di Mansour Faye biral na bilangu étape TER bi ca ba ñuy amal conférence de presse nguur gi. Jëwrin bi nee na lu mu néew néew 5 million passager jël nañu train boobee ba noppi fësal seen satisfaction si lu ñeel gaawaay gi, waaye itam sakkanal seen gafaka. Naka noonee la ne état bu Sénégal relevé na défi bi, ba tax na ña doon ŋàññi TER bi démb ñoo koy tagg tey. Lu ñeel nag koppar ba mu dugal, mi ngi toll si 3 milliards si suñuy koppar. 12 train ñooy daw si 15 yu disponible, ñett yu des dinañu tàmbale daw bu yàggul dara. Ak ñaareelu phase bi dinañu am 20 train ak ñaar ngir dem ba AIBD. Du samay kàddu, Mansour Faye moo ko xamle. Maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias taxawul ngir deltu gannaaw si lu ñeel la mu recruter ca ville ba ancien capitaine gendarmerie bi lee di Seydina Oumar Touré ak activiste bi lee di Guy Marius Sagna. Seydina Oumar Touré moo mu fal ko conseiller technique chargé des questions de sécurité. Guy Marius Sagna mu fal ko conseiller technique chargé des affaires sociales. Barth nee na décision bile daa dellu si wàllum démocratie, équité ak justice. Bu ñu sukkandikoo si Les Échos bu biral xibaar bi. Ba loolu weesoo la si Barth prox ndoolu daal di tontu cour d'appel bu Ndakaaru bi sàkku daal ci ville bi ngir mu xoolaat ñu nekk ci bureau bi gannaaw ba ñu ne respecté wul wàllum parité bi. La mu leen tontu moo di ñenn ñi war nañoo xoolaat seen copie bi muy rek bi mooy gullet ñuy fal ab maire suffrage universel direct, te bureau municipal bi préfet bee ko installé, ba tax na kon gisul ana problème bi. Naka noonu la ne dañoo war a mën na am xool yi nag bureau wu Assemblée nationale laata rek ñuy interpellé bu ville bu Ndakaaru. Candidat yi ci élection législative yi yu ñu war a amal 31 ci weeru sulet war nañoo déposer seen candidature diggante 6 fan jàpp 8 fan ci weeru mai. Date yooyee du lu bees, code électoral gi fixé na leen ba noppi ci ay article am L248 ak L283. Texte bi daal dinay xam le ni dossier yi le ñoo ngi leen war a enregistré 85 fan bu bëree ba bëri ak 83 fan bu néewee ba néew laata bésu ba scrutin bi. Gannaaw loolee, bu ñu sukkandikoo ci directeur de la formation et de la communication de la direction des élections di Biram Sène, benn retrait wala substitution du mën a nekk ba mu des mu nekk ay cas yu inéligibilité wu rek ab candidat ak rek pièce périmée wala rek mu am ay erreur matérielle. Photo baa ngay wër réseaux sociaux ya jur ay réaction yu dul jeex. Boobule photo ñoo ngi ca gis kuy tuumal Ousmane Sonko wàllum viol ak menace de mort di Adji Sarr. Waaye nag ca boobule nataal aji tenue de sécurité la ca sol, tax ñëpp di partage boobule photo ngir gën caa am lu leer. Ci waxtu bu ñenn ñi jàppee ni xëy na du Adji Sarr, niroo la moom la am déet, xëy na dinañ ci am lu leer bés yuy ñëw si boobule nataal jur réaction yu bëri ci réseaux sociaux yi. Bàyyi la xaad am soxna am doom, defeere nañu ko parquet ngir lu mu doon avorté loo coroom bu mu ëmbal. Bu ñu sukkandikoo ci Source A, woykatu diine googee ab xale bu jigéen ba atam toll si 19 la ëmbal, ngir bañ nag mu jëm kaw mu daal di koy am la mu ko jox ngir daal ëmb ba daal di yàqu. Ñetti doomu aadama defeere nañu leen ca parquet ngir tentative ak complicité d'avortement. Mu dëkk ca Touba Soura. Woykatu diine boobee nangu na ne moo ëmbal xale bu jigéen bi. Tey naan nag xaritam di Omar bu soxnaam rek di doog a wasin moo ko jaay garab googee ci njëgu 25 000 francs CFA, maanaam 5000 ci suñuy koppar. Noonu lay xuusee ci mbirum tàggat yaram, doore ko mbirum football. Mbaye Niang ñëwaatul ci sélection reprise. Noonu laay xuusee ci xibaaru tàggat yaram, doore ko mbirum football. Mbaye Niang ñëwaatul ci sélection bi depuis lu tollook 29 weer, ay weer des ci mondial 2022 bi. Attaquant sénégalais bi daa bëgg a dellu siwaat ci tanière bi. La mu xamle moo di yaakaar na ni dootul yàgg, mi ngi jéem a performant ndax xam na ni Sénégal nation bu rëy la. Ba loolu weesoo la ne nag mi ngi woon ci sélection bi ay at, 15 sélection, 4 buts. Mi ngi jéem a performant ak clubam te incha Allah yaakaar na dina ñëwaat ca na mu gën a gaawee ndax manqué na ko tamit. Rax si dolli, Mbaye Niang ñëwaat na, retrouvé na formam te incha Allah dina def lépp ngir ñëwaat ci équipe nationale bi. Ba tax na kon day liggéey ngir marqué ay but, bu ko defee sélectionneur bi mën ko tànn, mu xamle ko ca Record.
Gannaaw football, mbirum làmb lañ koy ndar keppe. Mu génn àdduna altine bi lee ñu génn, mbër mi lee di Moussa Dioum. Ci talaata ji yemoo woon ak 26 ci weeru avril atum 2022 la ñu ko denc ca Touba. Démb nag ci alxames gi, 28 ci weeru avril, ca këram Parcelles Assainies la ñu doon defee saraxu ñetteelu fan gi. Anaka noonu ay acteuru làmb yu bëri demoon nañu ca, mbër yu bëri jamono ji di ay mbër ak ñu retraité, manager, coach, responsable écurie, ñoom ñëpp nga fa woon ngir rek jàll njabootu Moussa Dioum. VIP yu lamb yi tamit dañu ca gannaaw benn yoon. Gannaaw Tapha Tine mu fa dem talaata, Modou Lo, Eumeu Sène, Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2 ñoo fa dem démb ci alxames gi. Ama Baldé demul woon, waaye nag yebal na ab délégation bokk ci frère am bile di Jules Baldé, jërbaatam waaye itam doomam di Jules Babacar Baldé, xaritam Malaw Seras ak manager am Abdou Bakhoum. Mu dëkkoon Parcelles Assainies laata muy tuxu. Zos tamit demoon na jaale ji ak kile di Mamadi Ndiaye. Kii nag nga xamante ne ni mooy génn àdduna di mbër mi le di rek Moussa Dioum, ñu ngi koy ñaanal suufu Touba woyof ci kawam. Mu ngoog, file la ñuy yem ak yéen tey ci xibaaru bés bi. Jaajëfal leen ci ànd bi safoo beeg kóolute gi, di leen dig daje ba beneen ak yeneen xibaar ba tey file ci Seneweb.